Samedi am na ko def investiture, dimanche am na ko def investiture, kenn terew ko ko. Ñoom ñii, bu ñu tàbbee seen candidature ba noppi, dañuy dem defi seen investiture. Lan moo waral tey ñu ne Pastef du def investiture am? Te ku am dégg-dégg ba lire communiqué gouverneur bi, li mu wax ëpp na loolu de. Gouverneur dafa ne Pastef dootu fi def activité fii ci Sénégal. Te gouverneur dañ koy bindal rek ne ko signéel, mu signé. Ndax gouverneur u Ndakaaru Alhassane Sall, xam naa ko bu baax, maag moom ñoo bokk promotion ENAM, ñoo def 2 at. Xam naa lu mu sañ ak lu mu sañut, xam naa lu mu mën ak lu mu mënut, xam naa ban façon nit la. Waaye bu ñu nee gouverneur, dégg leen président de la République, nga xam ne tey ayam jeex na, mu war a dem bàyyi ñu ci jàmm. Nga xam ni tey président parti politique la, comme ni ma ko doone. Li ko firndeel fan yi yépp, li gën a fës ci li ngeen dégg ci moom, politique la jëm, waaye du mbirum réew mi. Suba ba ngoon jot ma ngay dajale palais ay militangam, nga xam ne suñu palais de la République la. Te lii firnde ni lii moo ko digle, dem ba palais de la République dajale ay militants am. Waxuñu fa li jëm ci réew mi, waxuñu fa li jëm ci état, lu dul mu nekk foofu naan Ousmane Sonko warul def investiture. Mu mel ni moom mooy Conseil constitutionnel, warul nekk candidat. Te loolu dinaa ci dellu siwaat. Kon provocation weesuwut lii, muy énième provocation nag, te dinaa ci dellu si. Gouverneur li mu wax te sos, te tàmm nañ ñu sosal, justice daf ñuy sosal, gouverneur daf ñuy sosal, préfet daf ñuy sosal. Ndax li gouverneur wax ci communiqué bi, moom rek ko dégg ci Sénégal ba mu daj. Naam, wax naa ci sama interview France 24, te dinaa ko feddiliwaat tey ne bu dee Macky Sall doggu na ni day tere suñu candidature, élection imma du am ci Sénégal, wala suy am dina am ci jafe-jafe joo xam ne àdduna yëpp dina ci teg bëtam. Loolu ñun ñoo ko wax. Loolu ban rapport lu am ak cérémonie d'investiture bu ñuy def tey jii? Kon loolu tappale la. La ñuy essayer ruumandaat ci suuf nag mooy gëmloo àdduna bi yëpp nit ñi ay terroriste lañ. Te moom Macky Sall, nga xam ne bis bu ne mu wax weddi boppam, mag moo xam ne day fooye xelam, jàpp ni Sénégalais yi dañuy nelaw, bis mu ne mu wax weddi boppam, ndax du ñu wax dëgg. Ngeen jégal mu ci kàddu gi. Politique yóbbu na leen foo xam ne du ñu wax dëgg suba, duñu ko wax ngoon. Sos, complot, magum jëmm mun a taxaw xool nit ñi ci biir bët, xam ni li muy wax du dëgg, mu koy wax. Loolu moo ne ci ñoom, ndax moom moo wër àdduna bi yépp ne ay terroristes ñoo songu Sénégal. Sénégal yi doon manifester, nee na ñooñu ñëpp ay terroristes lañu. Am ñu ci rax yor ay ngànnaay songu alkaat yi. Du loolu la ñu wax fii. Mu dem ci tubaab yi wax ko, yónni ministre des Affaires étrangères mu dem wax ko ci tubaab yi. Moom ci boppam mu dellu si ñëw fii bi muy def discours am wax ko. Ñu teg ci 2 fan mu dem def interview, defe naa ci journal Le Monde, baa mu waat ko barki démb bu muy dajale ay nitam ci palais, ne moom Macky Sall lenn rek moo ko mënoon tax a def candidature am, lenn rek moo mënoon tax mu déposer candidature am pour troisième mandat, mooy su doon réew mi jànkoonte na ak ay risques, ay jafe-jafe, ay menaces yoo xam ne lu mel ni terrorisme. Waaw, Macky Sall mi ne barki démb ay terroristes ñoo nekk ci réew mi, Macky Sall moom moo ñëwaat taxaw ci kanam Sénégalais yi ne terroriste amu fi, moo tax moom déposé wul candidature am. Dafa di ay nit yoo xam ne bu ngeen di topp seeni wax, di ngeen xam ne duñ leen wax dëgg bëccëg, duñ leen wax dëgg guddi. Loolu nag moo feeñ ci communiqué gouverneur, mooy ay terroriste lañ. Ñun Pastef, fi ñu bëgg a jëmale réew mi mooy taal ko, fi ñu jëmale bëgg réew mi mooy foqati réew nguur gi par la force. Ma bëggoon nag waxtaan ak yéen ci lu gàtt. Mbokk yi, mënuma 2 fan yu ne ma génn wax, moo tax suñuy waxtaan dañuy bëgg waxtaan bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Dañuy bëgg ngeen dégluñu ak xel, bañ a topp mbumbaay bi, ndax dañuy faral di gis ni bu ñu defee suñuy sorti ba pare, li bëri wala li gën a fës ci internet bi mooy xool leen nombre de vues, du moroomu gars yi nangam nag. Naam, am nombre de vues yu bëri baax na, te lu ne fàng la, jarul sax commenter, ndax kuy homme politique.
Soo sañoon booy wax, Sénégal yëpp déglu la, àdduna bi yëpp déglu la. Kon am nombre de vues baax na, am 2 millions de vues France 24 baax na, kenn mësu koo am. Waaye bu ñu topp ci loolu ba mu muur message bi, parce que dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la. Li étudiants yi naan l'heure est grave, mooy waxtu wi ñu toll nii. Ku xamul ni Sénégal mi ngi ci ay guddi yoo xam ne mën na ci jóge defaru ba faw, waaye mën na fi jóge yàqu ba faw rek, amoo seetlu. Moo tax suñuy waxtaan ak yéen, dañoo bëgg ngeen comprendre la gravité du moment, ngeen xam ni moment bi sérieux na, caaxaan xajatu ci, folklore xajatu ci. Ngeen jéggal ma rek, mais dama bëgg waxtaan yi mu doon waxtaan yoo xam ne kenn ku ne da koy téye, mu doon agenda am, moo xam ne fii la ñu toll, fii la ñu jëm, lii la ñuy waajal, naka lañ koy dëgmale. Moo tax dama bëgg ñu déglunte bu baax, rawatina yow militant Pastef bi, yow sympathisant Pastef bi, waaye yow askan wi yépp, parce que ñun ñoo bokk réew mi. Bu baaxee, ñun ñëpp la baaxal. Bu réew mi di baax, du ñu ne day baax ci waa Pastef, bon ci ñële. Loolu dañ koy bàyyi politicien classique yi nga xam ne seddoo réew mi la ñu xam. Waaye yàgg nañ leen wax ni bis bu ngeen ñu dénkee, xamatuñu kuy militant Pastef ak ku dul militant Pastef. Citoyen sénégalais la ñu xam, ñépp bokk yem ci réew mi. Ku nekk sa mérite moo lay jox li nga war a am, waaye ku nekk réew mi dina la garantir un minimum boo xam ne war nga koo mën a am ci sa réew. Kon ñépp laa waxal, nañu déglante. Waxtu wi ñu toll du waxtu caaxaan, te Macky Sall ci caaxaan la ne, ndax jàpp na ni dajale ay nit di def ay combinam, toog tëju palais di def ay combinam, jënd ay juge ak ay procureur, corrompre leen, di leen defloo, fexe ba mobiliser armée, police ak gendarmerie, ne leen ku yëngu dóor leen. Foog na ne loolu mooy sottil ay plan am, waaye jum na. May ñaan ñu déglante bu baax ci li may wax ni. Ba ci njëkk mooy dama bëgg kenn ku nekk ci ñun mu jàpp li may wax nii, mooy Macky Sall bàyyiwul, delluwul gannaaw, fa mu newoon tey la fa gën a nekk. Mooy nu may def ba Pastef ma tàqali bopp bi ak yaram ji. Te ku xool communiqué gouverneur di nga xam ne la ñuy waajal, doon ko waajal bu yàgg te ñemeeguñ ko def, mooy mu nu ñuy def ba tas parti Pastef. Loolu moo waral jàpp yu bari yi. Pastef rek nekkul parti ci Sénégal. 700 personnes nga jàpp ko ci kaso yi, ci kii bind na ci Facebook, kii jàpp nañ ko ci manifestation. Loolu rek moo ko waral. Loolu moo waral acharnement bi muy def ci Ousmane Sonko. Bu dee nelaw nañu nag ba jàpp ni parce que Macky Sall annoncé na ni dootul candidat, wax ji jeex na, tey la combat bi commencé. Bis bu ne ma ne leen, kenn ku ne li nga mës a def ci xeex, jàppal ni defe woon dara, da nga doon entraînement, waaye musoo xeex. Tey la xeex bi di commencé. Macky Sall dafa di nit koo xam ne dafa sëfoon boppam lu mu àttanut, te ba tey di mi ngi sëf boppam lu mu àttanut. Su ma koy joxe ci misaal, dafa mel ni koo xam ne dafa dugg fenn, fekk fa ay alal gu bari. Lii përëm la, lii urus la, lii jamaa la. Ki xërëm yorul oto, yorul fas, yorul dara, da ko war a yenu. Ci xërëm mu yenu përëm bi, urus bi ak jamaa gi lépp mu yenu ne day yóbbu. Bi mu génnee ba ci biti, gis ni àttanul mbir mi, mu xam ni pour mu dem il faut mu am lu mu yenni. Waaw, kooku su yenni, la lay njëkk a yenni? Day seet liñ gën a ñàkk valeur ci moom, mu yenni ko. Moo tax bi lay yebbi, lay njëkk a yebbi. Përëm boobu nag moo ne woon troisième candidature bi, moom la Macky Sall yebbi. Desoon mu ne léegi naa doxaat tuuti, bu dee àttanu ma mbir yi, suy yebbiwaat la lay yebbi? Wurus bi lay yebbi, parce que jamaa gi ëpp valeur ci moom. Su ma koy delloo si suñu situation bi, Macky Sall dafa amoon problème troisième candidature, am problème mu candidature Ousmane Sonko. Li ko gën a yitteel mooy Ousmane Sonko bañ a nekk candidat. Moo tax përëm bi muy troisième candidature moom wàcc na ko.
Waaye loolu yëpp, c'est pour mun a gën a concentré wu ci li nga xam ne moom jamaa la ci moom. Moo tax lii lépp mu ci rey boppam. Li waral lii, yàgg naa ko wax, mooy nit a ngi nii goo xam ne dafa dajale ay mbir yoo xam ne ku mu daje ci moom rek dina la yàq soo mooy.